Allahu akbar,
Ok, ñu daal di ñëw ci li nga xam ne rek mooy troisième laaj bi. Waa ji nee na dafay laaj li nga xam ne rek mooy bisimilahi rahmaani rahim, saafara yi, ndax mën nga ci indil tuuti rek ñu doog a continuer.
Bismillahi rahmaani rahim.
Waaw, nee na lan lay jëriñ ci doomu aadama bi?
Loolu daa bari, soxna Aysa.
Waaw, nee na ngeen maytoo ci tuuti rek.
Loolu ñaata yoon nga ci dugg?
Bare na, chaque jour nit ñi laajaat ko.
Buñ demee ci bi ñu doon def falaxe ak naasi bi, yooyu yëpp am nañ ko fa ay yoon yoon. Xam naa gars yi dañ dul doyal sangu.
Wallaay.
Xam nga comme foo leen toll ñu ngi wut xaalis. Waaw, moo tax duñ ci doyal. Basmala la tudd.
Basmala.
Am lu ñuy tudde hayla la, mooy laa ilaha illallah. Am lu ñuy tudde hamdala, mooy alhamdulillah. Ah, am lu ñuy tudd astaghfara, mooy astaghfirullah. Mboole di tënk noonu ngay wax. Basmala, hayla la, am na tax hasbala, muy a'uuzu billahi mina seytaan rajim. Na ngay wax ni baxdal hasbala, summal basmala, summal haydala, haylala, summal hamdala. Pour nga tënk ko résumé mooy su ma muslee seytaane ci a'uuzu billahi mina seytaan rajim, ndax boo waxee li wax day gudd, ma foo ko tënkee baxdal hasbala rek. Summal basmala, au lieu kon nga naa teg ci bismillahi rahmaani rahim, boo waxee benn baat bi résumé ne ko. Summal hayla la, au lieu nga nekk fanaan laa ilaha illa, mu ne hayla la rek. Sumal hamdala, au lieu nga nekk naa ma teg ci alhamdulillah, mu ne hamdala. Moo tax boo fekkee mag ñi, suñ mag ñii kenn melul ni ñoom, dañoo fees. Baat bu gàtt la ñuy wax mu tënk àdduna. Kon ñeent yi: muslu seytaane, jàng basmala, wax laa ilaha illallah, teg ci alhamdulillahi rabbil alamin. Nee na ñeent yi ku ko saxu àdduna ak alaxira doo torox. Dégg nga ko? Way sax xaraxta alquran fastahis billahi mina seytaani rajim. Ku bëgg a jàngate alquran, bala nga ubbi kaamil waxal auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmani rahim, continue. Kon amoo droit jàng alquran taw ko auzu billahi mina seytaani rajim. Fii ne yow mii sa kër soo bëggoon jàng Faatiha képp, bul tëb rek ne alhamdulillahi rabbil alamin, da nga naan auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahim, doo ko alhamdulillahi rabbil alamin, mu wàccal la di bi. Dégg nga, loolu lañu war a def. Bu ko defee kon basmala bi ci la ñuy ñëw. Xam nga dafa am wali bu mag bu am doole bu ñoo tudde Abdul Xaadir Jeylaani.
Sultaani lawliya.
Ngoog.
Ñaari bàmmeel yi ca
Waa kay, waa kay, góor gu tedd gu baax googu, Yàlla noonu Yàlla tas ci barkeem.
Amiin.
Moo fondé tarixatul xaadiriya. Liggéey na ci loo xam ni ñëpp liggéey nañ ci, mais li mu def ci basmala ñu ko def bariwul. Liggéey ci téere magana la.
Macha Allah.
Da cee joxe lim yu bari. Xam nga boo ko limee moom basmala, tàmbule ci bi asmillahi, nga li ko lim par lettre, 19 lettres la lay jox. Boo tàmbalee ci baa bi ba ca miimu rahim bële, muy bismillahi rahmani rahim, 19 lettres ngay am.
Macha Allah.
Gis nga nii ma ko waxee, bismillahi rahmani rahim, fukki son gendarme ak juróom-ñeent yi Alxuraan tudd ni boo yéegee siraat ba wàcc, ñoom ngay fekk ñu taxaw, ñoom ñoo lay laaj sa passeport. Est-ce que dañ lay refoulé wala dañ lay bàyyi nga dugg ci réew mi? Ñi tukki yëpp xam nañ loolu. Bi nga jaar aéroport, am na waajoo domb ci buntu boobu la nga dugg ci avion bi, ñooñu lay wax.
Duwaan.
Fi ne ko faatu ku ne bañ suul la ba nga dekki war a jéggi siraat.
Nga jaar duwaan.
Waaw, ñoom ñooy duwaañ bi. Foo yéegi siraat boo nee cëpp rek ngay fekk ñu seen réew taxaw. 19 lañu. Sallallahu alayhi wa sallam nee na soxna sa waxtu boo waxee bismillahi rahmani rahim, ñoom ñooñu boo agsee am nga laissez-passer, kenn du la contrôler. Xoolal loolu. Gis nga yii may wax nii, dama bëggoon ki la koy laaj bala ma la koo laaj mu gëm ko.
Man gëm naa ko.
Waaw, yow xam nga yow ni mu la wóoree ko naan posen dee.
Waaw.
Ba doo ko naan. Ki koy laaj daa waroon a gëm ni Alxuraan noonu la mel ci ko jàpp jariñu.
Dëgg la.
Mooy tax importance wax ko am njariñ. Booy wax nit assis koo xam ne gëmu ko, Da nga yàq sa kàddu. Man laa wax li ma ciy def xamu nu mu toll.
Wallahi.
Billaahi mocc bopp nii rek mu sedd. Maa ngi la ci wax reen ni rek ci bopp, comme ci la njëkkay mi des ma bàyyi ko. Lu bopp metti metti metti, 25 fois lañ la wax nga jàng ko. Fobal sa loxo baaram bi teg ko fay metti ci jéba, jàng cinq fois bismillahi rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim. Demal ca ndong, teg fa baaram beneen bii bi, xoolal da nga seetlu baaram yi de.
Waaw.
Jàng cinq fois bismillahi rahmaani rahim. Ñëwal ci côté gauche bi fii ndeyjoor, jëlal bii.
Beneen bi.
Def ko cinq. Demal fële fii.
Bu ndaw bi.
Def ko cinq. Ñëwal ci digg bopp bi teg ko jàng cinq ëf.
Bu mag bi.
Rasulaay nee day seet.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Wala loolu.
Man su may génn sama kër moom laay def, mais damay am choc yoo xam ne wallahi azim dama gëm.
Da nga ciy génn.
Lii moo tax daluma ci wallahi azim.
Looloo tax ma ne ki koy laaj, xam nga def nañ ci lixlaas boo xam ne wër na àdduna bi.
Wallahi.
Mais est-ce que nit ñaa ngi koy jariñoo? Def nga ko ci falax ak naas yi, est-ce que ñu ngi koy jariñoo?
Ndeysaan.
Du lu ñuy wax nii rek, man dama ko gëm, man moo tax fi ne bëgguma ko sax di café fi ne baatin. Boo gisee yenn saa yi est-ce que jox ma benn waay sama gars yi, bu ma naree kii dama ko naan loolu foog ñu toog, parce que bëgguma nga laaj ko te doo ko gëm.
Dëgg la.
Parce que dafa am njariñ. Ni ma la waxee nii, ni mu la wóoree boo naanee posen dee, noonu la ma wóoree ne Alxuraan noonu lay faje.
Dëgg la.
Fii ne day dugg jaan 17 fois. Bismillah rahmaani rahim, bismillah rahmaani rahim, bismillah rahmaani rahim, ëf, bismillah rahmaani rahim, bismillah, ëf, jaan day wàcc.
Ci.
Def ko rek di maanaam bu dee ci tànk bi la nga nekk ci côté bi, jàng ko 17 fois, ëf ko, dem côté bi jàng 17 ko di noonu. Xam nga 17 yi mooy lan? Waxtaane woon nañ ko fi.
Ah, cette prière julli.
Nombre la.
Ci sa rakka.
Waaw, la yaay faat waxoon ni li ngeen di wax yëpp, li tax bu ngeen ma laajee ma xam ko, mi ngi ci seen biir. Fi ne waxandew assis wi, lu ngeen di laaj mi ngi ci biir, mi ngi ci biir waxande wi.
Dëgg la.
Xam nga waxande mu nit.
Ndeysaan.
Fi ne loo ci tàppee laaj ko aussi ci biir waxande wi rek, mu génneel la njariñ yi. 17 day lugg jaan ci ñeenti côté yi waa ji mat. Dégg nga ko 21 fois Rasulaay ko wax de.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Boo demee ci sulkul jawaahir, mooy bi Sëñ Tuubaa liggéey, am na kilifa yu ko tuddoo fii tudde ko seen bopp, mais man bi Sëñ Tuubaa laa wax. 21 fois ngay tëdd guddi assis. Dafa am koo xam ni occasion la sax kaa ma dimbali ci ñeneen. Fu ñu tëddee di nelaw dañuy am crise, dañuy piqué crise ci biir nelaw yi.
Waaw.
Toujours mi ngi ñu ngi ñëw fii, xam ne mën naa am ñu ci saal bi wala feneen ah.
Daf ma daan dal.
Waa kay.
Moom laay jëfandikoo, romb na 2 at.
Jeex na. Ba nga tëdd rek wax ko 21 fois léemoo ko.
Dëgg la.
Wala nga def ko ci ndox nga naan ko.
Wallaay dëgg la.
Bu ko kenn fooyee nag, li may wax nii du kamatara de, 21 bés basmala nga def ko ci ndox nga naan ko. Bu dee loolu da lay dal ci guddi gi, wala li ñuy wax paccantaan di la naj wala yu mel noonu, du ñëw. Boo ko gëmee nag laa wax. Nit ñaa ngi wàcce kaamil tu leen jariñ dara, jàng salaatu faatiha jëriñul dara, wax naa ko fii ba tey. Du ñooñu ki koy jàng la. La sëñ Babacar Si waxoon waaje ci bali Ndakaar yo kele ba baree tàmbulee 39 40, guerre bi waa ji doon def dégol la xawma. Bu njëkkee beeg benn kanu daanu du nit tër fenn, taax yi daanu, ay nit gaañu, benn mu xaddam sëñ Babacar a ngi ci yor saaga.
Ndeysaan.
Fo bomb bi dale rek mu këf walis bi buddi ko daw ba ñàkk teg feneen, jàng allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la taxusuhu sinatun wala nawmun lahu maa fi samaawaati wa maa fil ardi, daal ni ëf laal ci bopp bi, beneen bomb daal tëf mu buddi ko ci waajeeg bal yi ba gé ba si caaro yi.
Ci. Macha Allah. Ndeysaan.
Mu ñëw ni sëñ Babacar daal seen kursi gi ak suñ ges bokkut. Assis ni sëñ Babacar, ah yow sëñ bi sa njaq wi rëy na. Mu ne man moo ne jàng naa kursi yi de, waaye seen kursi gi ak suñ ges du genn. Genn gee kii jàng kursi yi, xam nga jàng kursi yi ak soo xel du sotti.
Ndeysaan wallahi.
Mooy li ma lay wax nii, laxat jaakum boo ko jàngee ci guddi, bu asamaan si doon daanu ci kaw suuf da ngay mucc.
Macha Allah.
Ayatu kursi yi boo ko xëyee jàng kenn mën laa lor. Mais est-ce que gëm nañ ko? Man dama gëm yooyu.
Macha Allah.
Ah mais gars yi dañ lay laaj rek duñ ko utiliser.
Ndeysaan.
Gëmuñu ko, moo tax da nga ciy waaru. 21 fois basmala. Yonent moo wax ni néeg boo ko jàngee iblis du fa dugg. Seytaane mii ñuy daw ñun nga xam da ngay tëdd bëggoon nga ni way am na ko taxaw sama palanteer muy ki gars yi wax du fa ñëw. Agresseur bi sàcc laa wax, Du tëb sa fenêtre, wala bu ko tëbee di nga ko yëg, di nga yeewu.
Dëgg la.
Nga tax ngay tëdd nii jàng ko, xoolal yaa ngi ci digg kër gi ni nii, ëf ko ci ëtt bi dem tëddi. Sàcc bi ay yuuxoo koy rey rek, bu la jéemee kii, fu mu tëbee miir kenn yuuxu ko, néew ma du tëb de, waaye yuuxu da ko sàppi. Maa la ko wax, fu mu tëbee miir wuub sàcc bi da ko sàppi, waaye moom fekk la ngay nelaw mu jat la, moom mënul ne mukk ci kaw suuf. 21 laa la wax. Sëñ Tuubaa bi muy dem ci géej gi war a dajeeg tubaab bi fii ci Ndar, kenn moom dajeeg góor gi maa bi waa Omar Ndiaye maa bi wala yu mag wow mu xaddamu tijaan la woon, ku Yàlla may mu lay sëñ Tuubaa ne ko defal sa muslaay parce que ki nga jëm ko dangereux nag. Ca la doon binde wa dammira na kulal ahdahi tudiru bina xablal wusuli lana Yàllaahu Yàllaahu. May daan ci man ki may wax nii naa ko moytu parce que dafa dansé, mu ne daan naa ko te demaguma. Lan moo tax? Mu ne ko parce que jàng naa basmala 50 fois. Parce que dëggal loolu.
Macha Allah.
Tubaab bu yor arme, yor armée, yow yoroo lu daa xalima ak sa wëlis, nga jëm ci moom ñu wax nga ne daan naa ko te eggaguma, kii amutu fit.
Ndeysaan.
Ah, bu doon assis dem ci basmala de day wogganti dàllam, nee na moom daan naa ko te eggaguma.
Ndeysaan.
Wa dammirana kulal ahdaay. Lu tax nga wax? Mu ne jàng naa basmala 50 fois la wax de. Moo wax ni waxuma tooñkat nag, taxul may wax man. Kuñ nar a tooñ ba pare bëgg laa ëpp doole, ñu jox la convocation ku suba police, gendarmerie, tribunal, fu ñu la woo demal wuy ji, nga jàng 50 basmala ñëw ne xojj ci salle bi doo xaar nu woo la. Procureur mu ne Aïssa nga ni présent, booy jóg mu ni renvoi. Ne licence élevé du noonu lañu koy waxee.
Waaw, na silence élevé.
Waaw, duñ ko àtte bu fekkee dañ laa tooñ laa wax de. Waxuma nag sàcc ginaaru jàmbur di jàng basmala, waxuma boobu, waxuma boobu de. Waaw, sàcc ginaaru jàmbur ba noppi jàng 50 basmala du sotti de, basmala du sotti foofu de. Waaw, kuñ tooñ laa wax, tuumaal la mu wóolan du yow, nga xëy ñu woo la nga ne bismillah Rahmaan rahim, da defal faatiha benn ba noppi, da nga amee njàpp toog salal, tegal convocation bi nii, jàng faatiha def 50 bismillahi rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim 50 yoon, ëf solo xolaay sa kanam jóg dem.
Macha Allah.
Waaw, mi ngi ci nga boo nee fekk inspecteur mu toog, bu fi nekk naa ko sawaare inspecteur na nga def, jox ko loxo nga wax, amal sa fit, moom day tiit. Sëñ Tuubaa nee na bala nga agsi ñun tiitalal la waaj.
Ndeysaan.
Bu nee xëy jàpp na sëñ bi yaay kan rek, fit bi dana tëxit.
Ci.
Nga ko mën nga convoqué woon de, mu ne non, ki la woon ñëwul tey la lay wax.
Ci.
Demel ba talaata wala neneen wala neneen wala neneen, kenn du la not 50 fois basmala.
Macha Allah.
Gis nga ko de. Wax kay bu dee nag werdkat yi, Abdou Khadir Jeylaani mi ma waxoon léegi dafa wax ne saf sun 787. Loolu nag lu gudd la, lii moom moo ko def, moom def na tarbiya bu yàgg kër sëriñam, li mu wut am ko ba egg ca war a découragé. Maa ngi koy tuubal moom mu baal ma, histoire rek lay nettali, maa ay wàllu yu leen kenn du wax nañu découragement ci seen biir. Kere bi ne ba nekk fay ati ati at takkut, mu xëy xëy ni naa sensé métier te wuti métier parce que man mag laa te yàgg naa ci kër sëñ bi. Mi ngi ko def timis tëdd, fekk bi mu koy def xelam jàpp loolu, dafa taal benn làmp, làmp yi ñuy def pétrole wala mees wala dara, waxtu nawet la tombeel, waxoon naa ko fi ay jamono de. Mi ngi gis benn gunóor bàyyi ko fee ñëw songu làmp bi. Xam nga ñoom dañoo bëgg làmp comme ni làmp tànkee di gunóor yi def ci làmp yi. Bu ñëwee yéeg làmp bi ba yéeg ci weer bay dem ba ci ak si kaw daanuwaat gunóor bi. Abdou Khadre nga toog rek, bismillaahi rahmaani rahiim, bismillaahi rahmaani rahiim, bismillaahi rahmaani rahiim ci kurusam. Waxuma nag bismillaahi bismillaahi noonu koy wérte gaay, waxuma loolu demal. Yàlla kenn du ko tudde noonu ratatatatat mel ni da nga naan bismillahi rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim. Da ngay koy jox sa temps booy tudd Yàlla, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, da nga koy jox sa temps, ya Allah, ya Allah. Waaw, waaye laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, non, kenn du waxee noonu Yàlla, doo am dara. Moo tax nga def nombre bu yem boo mën a sikkar sax moo gën def Mille fois yoo xam ne waxoo ni ko war a waxee. Bu gunóor bi yéegee ci lampe bi ba tollu kaw rek, lampe bi weer bi lakk ko wala mu tax mu daanu. Mu ngi jàkkaarloo moom di wér, di ko def, di ko def, di ko def ba fajar siy xar, gunóor bi doo ko am capacité wu yéeg ci kaw, toog ci kaw affaire ba, toog fa tuuti ni fër naaw. Moom waxoon na ci timis ni ma noppi damay dem bu subaa damay tàggu sëñ bi dem. Mu ni gunóor bi man lay waxal. Gis naa ay yoon li muy wut mu jafe, mais découragé wut. Saa yéegee ba ci kaw daanuwaat day yéegaat. Man ma yéeg éggaguma bëgg a daanu man. Mais xoolal kii bàyyi ma sax day wax ak ñoom ci image. Gunóor bu yéeg di daanu nee na man mii di maa ngi gunóor bi maa yéeg di daanu eggaguma. Gunóor bi góorgóorlu na ba taxaw ci kaw affaire ba ba pare ba signalé bañ gis ko mu naaw dem yoonam. Mu ne man lay wax. Tëdd tuuti di nelaw, gént malaaka tiim ko ni ko Abdou Khadir, mu ne laa bay, mu ne ko fi ngay bëgg a bàyyee foofu la baaxee. Mu yeewu xool gisul kenn, mu jóg jàpp julli fajar, def lawraatam, waaye taxul mu yebbi, xëy takk saagam. Bi mu demee bay génn dëkk bi, fekk fi benn waay buy gas am leeñ wala muy gas teen. Waaw, kenn ngi ci biti, bu kee gasee takk ci mbuuko bi jox ko kii jukki tuur fii, kenn ngi ci biti, kenn ngi ci biir. Ñuy dox di dox di dox di dox ba yàgg, ki ne woon ci biir so biir teen bi sonn, daa dox waa ji ne ko sawaay, mu ne ko sonn naa damay bare ci taatu kër gi fi mu koy defee. As ndaw a ngi ci wana wi di sangu di wax ak kenn ci biir kër gi. Moom bi mu waxee ak waa ji ni ko sonn naa damay ba, ndaw si doon wax ak keneen ni ko fi ngay bëgg a bàyyee foofu la baaxee de. Loolu moom la ñuy wax lisaanu xaal. Ñu ni lisaanu xaal daal di waxanteeg Bamba ca walaahu yad'u ila daari salaam. Sëñ Tuubaa daal tukki ba ñëw di seet fan la war a wàcc, xamu ko, ubbi téere bi daj ci aaya bi.
Ci.
Ñu ne ko Yàllaa ngi lay woo Daaru Salaam, mu ni kon suñ borom woo na ma foofu. Maanaam bu doon waxtaan maa yow nii léegi, waa Assis moom fontu wala waaye nga ma ne Assis jaaxal na ma. Benn waaye ci mbedd ma ni fontuwul de te xamul lu ñuy wax. Kooku Yàllaa ko yónni ci noonu.
Dëgg la.
Muy toog ba yàgg mu dégg benn waay ni te ngeen koo bàyyi nan ko bax, moom day dem yoonam xamul lu ñuy wax sax ñun. Loolu mooy lisaanu àll. Mag ñi dañ daan sukkandiku ci di waxtaan sa waxtaan ku ci yoonam nekkul jaar fa sànni la benn moom. Yàlla mooy yónni nit ci yow. Moo daloon yonent Yàlla Yunus ca géej ga bañ sànnee bant ba tamu dal ko tamu jën wa mujj ko woon na. Gis nga bi muy def loolu, kooku ni ko fi ngay bëgg a bàyyi fañ la bàyyi, fekk ma Abdou Khadre mi ngi yor saagam ba tolloog waa ji, mu ni ñi man la ñuy waxal parce que géntoon naa ko bi moo ñu ko delluwaat. Daa dellusiwaat ci kër gi rek, sëriñam daa tukki woon, daa dugg tuuti rek sëriñam agsi ci voyage bi, parce que bi muy dem naru woon a tàggo. Sëñ bi doo daan ne ñëpp nuyu si ko, gisu ko moom. Mu laajte ñu ko, ñun de ci su bëccëg lañ ko bëgg a gis, lañ ko mujj a gis. Fekk heureusement ñëw na dugg néegam, da suñ ko laajoon nekku fi rek musiba am. Mu ne ah, fëggal leen ma ko waay, nu fëgg néeg bi, salaamaaleykum, mu ne maaleykum salaam. Ah yow yaa ngi fee? Mu ne dañ laa gis su bëccëg bi léegi te sëñ baa ngi lay laajte. Mu ne sëñ, kon sëñ bi ñëw na. Ñu ne waaw. Naka la ko jox loxo rek, mu ne ko suñu borom moo ma xamal li nga doon wut mat na.
Ci.
Jëlal secret bi muy saf sun bi 787 te nga dem sa yoon. Guddi googu la ko sikkar, nu woon ko àll bu yaatu te naat, benn fas bu weex tàll nekk ci biir ñax ma di lekk. Mu yëg ci kaw fas yi moom war ko, fas wi ngexal ci ñeenti côté yépp. Bi fas wi ngexalee rek ci la ko ay yambu sama sama sam kaw ba ci suuf. Moom moo ñu ko dile ci sëñ bi ni ko ah ma ne damaa jaaxle. Mu ne ko biig daal gis naa benn fas pour rafet boo xam te ne ma war ko tamu weex. Mu ne ko mooy tur bi ma la jox nii basmala.
Ci.
Mu ne ko ma gis mu nekk ci àll boo xamante ni naataay bi, mu ne ko mooy sa àdduna naataay bi. Mu ne ko waaw yemb yi ma doon saw nag, mu ne ko mooy say taalibe bi.
Macha Allah.
Mu def ci liggéey téere boo xam ne def na ci 787, def na ci 887, def na ci 1290. Li bu nekk nag dara la. Nombre yi am na lu muy jariñ. Boo ci sikkar mu may la li nga bëgg.
Basmala dafa bari lool soxna ay sa ay njariñ. Sa diggante sa borom.
Macha allah.
Yëg nga ni néew bu gaañu xam nga ko.
Waaw.
Yaa am fit.
Ku gaañu, waaw, ku gaañu.
Néew bu gaañu laa wax.
Déedéet.
Néew bu dee nag.
Waaw, ku dee rek.
Néew bu dee xam nga ko.
Déedéet.
Loo xam?
Nit ku dee. Ñu tuddee ko néew rek.
Waaye xamoo Waaye néew bu dee xamoo ko.
Déedéet.
Ok, loolu laa bëgg a xam. Asi xam nga néew bu dee? Waaw.
Xam nga néew dee na ba pare.
Waaw.
Ñu ne la néew ba dee encore.
Waaw, ab néew nu muy dee?
Voilà, loolu la.
Alaaji Ibrahima Sakho ko waxoon ca jàngin nga paru. Néew bu dee ba yàgg mu ni maa dof dëgg dëgg dëgg, ab néew nu muy deeeti. Ok, ah.
Ndeysaan.
Ok, kon ab néew rek. Lu ma doon wax ba wax loolu sax fàtte naa ko sax. Waaw, ab néew moom.
Basmala, waaw.
Fi daaw bu ñu koy def 12 000 fois basmala la ñuy def.
Waaw, fi daaw.
Waaw kay.
Nit mën na fi daaw boppam te du dee.
Waaw, noonu lañ ko bëgg sax.
Si.
Kenn war taxal ba faatu.
Waaw.
Ku nekk ci yéen 12 000 fois basmala na nga ko def. Fi daaw sa bopp.
Incha allah.
Kuñ ko defal doo dem sawara, ku ko def doo dem sawara.
Macha allah.
12 000 fois bismillah Rahmaan rahim.
Incha allah.
Parce que li tax ñun la defal ko sa bopp mooy dafa jëriñul àlaaxira kese. Xam boo dee borom xam-xam yi dinaa ko bind bis ci kayit assis gis ko. Maanaam dal xasun lañ koy tënkee. Maanaam da ngay def deel, def laam mooy DL, def xaaf mooy KS ak siin boobu noonu muy dal xasun. Dañuy wax ne boo ko defee deel gi mooy àdduna la lay jariñ. Sa àdduna lay defar. Laam bi mooy sa alaaxira lay defar, doo fa am problème. Xaaf bi mooy sa xabru bi nga tëdd, doo fa am problème. Siin bi mooy boo nekkee ci sukuraat doo fi am problème. Kon maanaam yow xoolal rek àdduna, sukuraat ak bàmmeel eggagoo fële. Ñun nag bu ñu ko def pour àla pour rek a tax. Kon 12 000 fois bismillah Rahmaan rahim mooy loo nga gis bu néew yi gaañoo ñu ni na ko ne andi sa kurus, mais dañ ko waroon def avant. Moo tax borom xam-xam yëpp dafa wax ni nit ku nekk na nga fexe ba defal ko sa bopp 12 000 fois bala ngaa faatu. Bu ñu la ko defalee baax na, bu ñu la ko defalul baax na, kenn du la lakk. Kon basmala soxna Aysatu li ci nekk kenn mënu laa wax naka la toll. Moom dañuy wax ni est-ce que Alxuraan la, parce que moo fi jiitu Alxuraan. Lépp milliard d'années moo ko jiitu na ko Alxuraan. Alxuraan du ko ñëw mu ñëw ànd seeg moom.
Firawna fi la ko fekk.
Firawna fi la ko fekk, Aadama fi la ko fekk, dégg nga, Noohin fi la ko fekk, ñoom Yusufa, ñoom kenn ku ci nekk, mais àndiwul woon bismillah rahmaan rahim.
Bismillah rek la.
Waa kay, boo seetee ca la reine de Saba, Balxiis moomu nekkoon buuru Égypte, keroog bi mu ñëw di tuub si ci yonte Yàlla Suleymaan, lettre bi ko Suleymaan bindoon, innahu min Suleymaan wa innahu bismillah la ko wax. Boo demee ci yonte Yàlla Yunus, Nooh, kere bi mu ñaanee Yàlla te Yàlla di tukkat àdduna, te mu daw moom moo 45 personnes yi mu jot a am, dugg ci bateau bi, dugg ci géej gi, gaal gi boo koy taal bismillah rek ngay wax bismillah, mu joraxaa mu daal départ. Soo demee ba bëgg a taxaw bismillah ngay wax mu taxaw. Amul pétale, amul lëwi, amul caabi. Bismillahi mu joraha wa mursaha, xam nga lu ca ne, inna rabbi la xafoorun rahim. Maanaam foofu kon nag fay bismillahi rahim nga fay gis, amul Rahman. Noonu nag la ñëwee ci biir Alxuraan, ñu tas ko tas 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 ba mu bari.
Macha allah.
Kon basmala ak a bari njariñ, ngeen mën ngeen a jàpp ci loolu.
Am na solo. Macha allah.
Waaye géej la goo xam ni maanaam sàkkuma ci sax benn fepp. Soxna Aysatu, barakallah.
Macha allah, mu ngi guddi te sëñ bi lii rek du ay itte, mooy jégal bu baax, fii leen koy yemale. Sëñ bi, gars yi ci biti nee na nga may leen ñaan comme ni nga ko daan faral di defee, donte tey ñaan gi ñëw na, mais nga doon leen rek ñaan parce que fa ñu nekk dëgër na lool, nga doon leen ñaan bu baax a baax.
Waaw, maa ngi leen di wax ci li biir ma waxoon léegi rek. Moment bi moment wu tuub la. Mboolem suñu xarit yi, maa ngi sàkku ci ñoom moment bi, ku man 1947 nga def ko ci astaghfirullah, te ñaan Yàlla mu ubbi say mbir te jéggal la. Li gën a moyen nag mooy astaghfirullah 70 fois, salaatu ala nabi boo man 70 fois, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam 70 fois.
Alhamdulilah rabbil alamin 70 fois. Ñeent yi fan yi nu toll mooy caabi bi gën a gaaw ñu ñaan suñu borom ci semaine bii ñu toll jëm kaw. Loo ci ñaan Yàlla nangu ko. Yéen ñëpp na ngeen ko def.
Incha Allah.
Ok.
Jërëjëf.
Rabbana xfir lana sunubana wa kafir ana sayiatina wa tawaffana maal abrar bi jaahi sayyidina Muhammad alayhi salaatu wa salaam, barke yonent bi.